Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi irrahmani irrahim, di sant sunu borom, di julli di sëlmal ci ab yonenteem ak ñoñam ak i saxaabaam, di ñaanu sunu borom gën a dolli yërmandeem ak ngërëmam ci Seexul Xadim te gën koo womatal lam ko tànnal. Ginnaaw loolu maa ngi nuyu waa daara ji yëpp nuyub islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ñëw ak yéen ci seen sunu ñeenteelu jotaay ci waxtaan wi ñu def ci ar wirdul maxuus, te ñu tolloon ci wird yi Sëñ Tuubaa jaaroon lu njëkk muy jot maxuus. Ñu waxoon ne wird yu mu njëkk a jot, yu mu njëkk a jël mooy wirdu xaadir, jële ko ci nijaayam, jële ko ci baayam Momar Anta Saly. Momar Anta Saly jële ko ci Sàmba Tukulóor Ka, mu jële ko ci Cheikh Sidiya. Waaye Momar Anta Saly jële ko ci Ibrahima mi ñu tuddee Maam Cerno, moom itam mu jëlee ko ci Cheikh Sidiya. Te waxoon naa lii yëpp nag maa ngi ci sukkandiku ci li sëñ Basiiru indi ci lenn ci Minanul Baaxil Xadim ak li Cheikh Mouhamadou Dagana indi ci téere bu ñuy wax an Nubsatul Mubaarakatu. Da nga fekk sax ci an Nubsatul Mubaarakatu Cheikh Mouhamadou Dagana wax ne Mamour Anta Sali mi ngi jëlee wirdu xaadir ci Sidi Daara, ginnaaw ko mu jëlee ko ci ginnaaw ko jël na ko ci Sàmba Tukulóor Ka, ñetteelu yoon ba mu jëlee ko ci sëñ ci Cerno Ibrahima. Kon sëñ Tuubaa silsilaam ci wirdu xaadir ci wàllu Maam Mor Anta Sali yëpp dafay delluwaat ci Cheikh Sidiya. Waaye taxul lool sëñ bi yemul foofu. Sëñ bi jëlaat na wirdu xaadir nga xam ne moom moo ko jël boo xam dem ci alaaji As Kamara, ñu am ñu ko xam ci alxaaji Ousmane Kamara ca Ndar, moom itam mu jëlee wirdu wa ci Cheikh Sidiya, sëñ Tuubaa jëlee ko foofu. Indi woon naa ko ak sëñ Moussa Ka wayem ci way ci marché borom daaru. Ma waxoon tamit ne sëñ bi mu amee wirdu xaadir ci alxaaji As Kamara ca Ndar, teewul sëñ bi dem na Murtani seeti àll Cheikh Sidiya, fekk Cheikh Sidiya mag ma faatu, doomam Sidi Mahmoud nekkoon fa faatu, ginnaaw ko doomam di Baba ak Cheikh Sidiya moo fa nekkaat. Sëñ bi sax fa ab diir jël seen secrétaire. Kon loolu it waxoon naa ko. Yaakaar naa maa ngi yemoon ak yow ci sëriñ bi bi mu demee ci Cheikh Baba ibnu ibnihi, te mooy as Cheikh Sidi Baba ibnu Sidi Mohamed ibnu as Cheikh Sidi Kabir mu mag ma. Sëñ bi kii mu jëlaate ci moom wirdu xaadir mooy Baba wuld Cheikh Sidi. Sëñ bi ko fekkoon fu ñuy wax Maymuun, muy ab teen boo xam ne ma nga nekk ca chimal la Boutilimit, wala sorek Boutilimit lu xaw a toll ci 80 kilomètres. Kon mi ngi noonu. Sëñ bi sax na fa tagg leen, jël ci ñoom wirdu wi. Fa la sëñ Tuubaa waaye xasidaam googu ñu wax ak silsilatul xaadiriya, sëñ Tuubaa mi ngi ko waaye foofu ca ci Cheikh Sidiya, muy waay woo xam ni sëñ bi saa tudd ak calalaam ci wirdu xaadir bi, tàmbalee ko ci Cheikh Sidiya mi ngi ko jëlee ba ci Cheikh Abdul Xaadir Jilaani, muy xasida gu neex boo xam ni sëñ bi mi ngi ko def ci 85 bayit, 85 vers la xasida boobu. Kon fa la ñuy tàmbalee tey, te mooy kon silsilatul xaadiriya foofu ci gànnaar fa la ko sëñ bi wooyee, ba fekk boobu mi ngi ci Cheikh Sidiya, mi ngi ci Cheikh Sidiya. Moo tàmbale ci yaq xaalal faqiiru ahmadul mbakiyu anhu xafaa wa rahima al aliyu alhamdulillahi alladi lana jaxala silsilatan nanju biha inda al wajal.
Sant Yàlla mi nga xam ne moo ko defal silsila boo xam ne ci la ñuy muccee ci njàqare, muy silsila bi nga xam ne ci la jëlee wirdu xaadir. Mu ne suma salaamaani ala Muhammadin wal ali wa sahbi wa kulli muqtadin maa daama ahlul kasfi wal xirfaani tuusilu salikina bi rahmaani. Gis nga noonu la ko tàmbalee ba àgg ci fa wattu amri ilallahi albasir bi kulli abdin min jalilin aw xaqir mustaqiyan ilayhi bi tawassuli bi saarisil xurri zawi tasalsuli xasaahu an yajmahani fi xisbihim yowmal jasaa munxaritan fi silkihim ratabtuhum ala tanasuqin kama taaqabu tasalsulan muntazima mubtadiyan bi sayxina samiya xawsi samaani jaddihi lwali fa qultu taaliban min rahmaani nayla alhidayati maha ridwaani bi seydil jamil masaya baaba min kulli xayr rabbi liftih baaba. Mu tàmbalee ko ci Cheikh Sidi bi nga xam ne maamam bi nga xam ne mooy xawsu samaan di Cheikh Sidi Muxtaar bu mag ma, moom lañ ko tuddee, maamam ji nga xam ne waliw la woon di xawsu samaan. Sëñ Tuubaa kon loolu la wax ci Cheikh Sidi mag mi ne xawsu samaan la woon, xutbu samaan, xawsu samaan la woon, waliw la woon. Kon mu tàmbalee ko nag ci Cheikh Sidi moomu. Kon sëñ bi jël na wirdu xaadir ci baayam. Wax naa la baayam tamit ñetti yoon yi mu jël wirdu xaadir yëpp yi ma xam mi ngi delluwaat ci Cheikh Sidi Muxtaar. Mu jëlewaat ko ci Askamara, Askamara ba tey it foofu lay delluwaat. Waaye sëñ bi tamit jëlaat ko ci Cheikh Sidi Baba mii nga xam ne kon boo xoolee sëriñ bi silsila bi mu jëlee ci silsila bi mu jëlee ci Cheikh Sidi Baba mii ba ca Cheikh Abdou Khadir Jilaani 25 nit moo fi dox. Cheikh Abdou Khadir Jilaani ñëw di ñaar fukkeel ba ak juróom benn. Su ma ko bëggee indi ni ko sëriñ bi indee ci xasida day gudd, waaye danaa tudd tur yi. Sëñ bi mi ngi jëlee ci Cheikh Sidiya mi nga xam ne mooy jàmmeel Masaya ku bari mayya. Mu jëlee ci baayam muy as Seydi Taqi Muhammad ku ragal Yàlla ka. Moom itam mu jëlee ko ci baayam alxaws. Gis nga bu tuddi Cheikh Sidi mag ma, sëñ bi baatam alxaws la indi, ki nga xam ne mooy xawsu samaan moo xettal jamono. Cheikh Sidiya mu jëlee ko ci moom itam alxalifatu rais Muhammad. Mu jëlee ko ci al Ali al Muxtaar, kooku tamit jëlee ko ci as Seyd Sharif Ibnu Najib, kooku jëlee ko ci as Seydul Amin an Nadb, kooku jëlee ko ci as Seyd rais Ahmada, kooku jëlee ko ci as Seyd Alin, kooku jëlee ko ci as Seyd Rafiq, kooku jëlee ko ci Muhammad al Alam nga xam ne mooy Samsul Huda, ku mu fi tudd da lay tàgg. Kooku jëlee ko ci as Seyd al Xumam ay al Fayrami, kooku jëlee ko ci sang bu sedd ba Omar, kooku jëlee ko ci sang bu sedd ba al Maqili Nafis, kooku jëlee ko ci as Seyd Suyuti, imaamu Suyuti, kooku jëlee ko ci Suyuti, jëlee ko ci as Saali, Saali jëlee ko ci al Ali ibn al Arab, kooku jëlee ko ci as Seyd Tilimsaan, kooku jëlee ko ci as Seyd Musaddali, kooku jëlee ko ci as Seyd al Xazali, kooku jëlee ko ci Seyd Ali al Shair bi Taadali, kooku jëlee ko ci as Seyd Ali Abdusalaam, kooku jëlee ko ci as Seyd al Karim al Xaatim, kooku jëlee ko ci as Seyd Abi Najib Muhammad, kooku jëlee ko ci as Seyd Ibnu Hita al Ibr nga xam ne mooy fóole ba, kooku jëlee ko ci as Seyd al Imaam al Jili mi nga xam ne mooy xawsil waraa. Moo sëñ ba mu ci agsee ne summa bi Seyd al Imaam al Jili xawsil waraa ij'alni fawqa jili. Sun borom maa ngi lay ñaan ci barkeb imaam ji nga xam ne mooy Cheikh Abdou Khadir Jilaani nga xam ne moo nekkoon xawsil waraa, mooy xet waa kono minee fi nang ma def ma kawe sama maas man Sëñ Tuubaa. Kon gis nga 26 nit ci silsila boobu moom la. Sëñ bi nag bi mu agsee ci bàyyi si Cheikh Sidi mag ma, mi ngi naan suma bi Seydil xalifati rais Muhammadin hab li Muhammadin hab rabbi li najlan nafis. Yooyu nag yaakaar naa suñu borom may na ko ay doom yoo xam ne doom bu ci ne doom yooyu ku ci ne da ngaa gànjaru. Kon silsila bi mi ngi noonu 85 bayit diggante Sëñ Tuubaa fi mu jëlee wirdu Xaadir Cheikh Sidiya ba ca Cheikh Abdou Khadir Jilaani 25 nit moo ca dox.
Sëñ Abdul Xaadir Jilaani doon 20. Kon mi ngi noonu, sëriñ bi foofu la waaye as silsilatul xaadir indi calalaam ba ci as Cheikh Abdul Xaadir Jaylaani. Su ma juumul, bi sëñ bi di way lii du sori silsilatul xaadir bi sori 1309 ci gàddaay gi, du sori 1309 su ma juumul. Yoon moom njëkkoon a dem moom itam mooy ginnaaw ba waajuram wàcce liggéey ci 4 at yooyu dal mooy yoonam mu njëkk wax. Bii nag mooy yoonam mu mujj wax 1309 ci gàddaay gi, bi sëñ bi sañcee Touba ba am 3 at, ndax 6, 7, 8, 9, 3 at jëm 4 at mooy yoon woowu. Bu ñu demee ci an nafaxaatul miskiya fi siiratil mbakki yi, ci ab naaru gànnaar bu ñuy wax al alaama Muhammad Abdullahi Ibnu Ubayd Rahman al Alawi as-Sinqiti bind ko téeréem boobu ñu tuddee an nafaxaatul miski yi fi siiratil mbakki yi. Bu ñu ca demee ca paas 46, danañ fa fekk mu naan: fastaxala bi turuqi ahli tasawuf axasa awalan at tariqatal xaadiriya xan muridi seyxi sidiya soodaaniyun yuqaal lahu alxaaji Kamara. Moom ni mu ko waxee, sëriñ bi wird bi mu njëkk a jël, sëñ bi bi mu jàngee alxuraan, jàng xam-xam ba àggal, li mu njëkk a def mooy dafa yittewoo ci yoonu tasawuf yi. Mu ne tarixa bi mu njëkk a jël mooy ak tarixatul xaadiriya, jël seen wird. Waaye moom ni mu ko indee, sëñ bi mi ngi ko jëlee ci nee na nit ku ñuul koo xam ni taalibab Seex Sidiya moom la, Seex Sidi mag ma. Nee na ñu ngi ko wax Alxaaji Kamara, kooku mooy Alxaaji Ousmane Kamara, bokkoon ci sëriñu xaadir yi. Mi ngi nekkoon Ndar, mi ngi génn àddina 1889, 1889 ci la génn àddina. Borom an nafahatul miskiya fi sirisil mbakk yi moom loolu la indi. Kon yaakaar naa loolu war naa leer. Kon mu ne bi mu jëlee wirdu wi ci Alxaaji Asamara, Alxaaji Asamara moo ko jox ndigal ci mu joxe wirdu wa asna lahu fi ihtaiha lil muridina, mu jox ko ndigal ngir mu mën koo joxe. Moo tax sëñ bi joxoon na wirdu Maaxuus maam Cerno, ni ma ko waxoon jotaay bee weesu, te ñaan ko comme ko jox mu am saxaada, comme ko jox mu am xarxul xaada. Sëñ bi waxoon na loolu maam Cerno. Kon yaakaar naa foofu mu ngi noonu. Nee na ginnaaw ba tamit sëñ Tuubaa daje na ak wa laqiya baxda zalika as seexu Sidiya ibnu as seex Sidi Muhammad ibnu as seexu Sidi. Mu ne ginnaaw loolu sëñ bi gisante na ak Cheikh Sidiya mi nga xam ne mooy doomu Sidi Muhammad, muy doomu Cheikh Sidiya mu mag mi nga xam ne moo joxoon Asamara wird bi. Nee na Cheikh Sidiya defal ko ijaasa ci seen wird. Ginnaaw ba mu ko waxee ne ko innahu ahaqu min bi zalik, moom sax mu gën a ci moom loolu. Borom minahul miskiya te mooy al-alaam Muhammad ibnu Abdullah ibnu Ubayd Rahman al Alawi as-Sanqiti nee na kama raaytu bi xattihi, ni ko mu ko gisee ci mbindam. Nee na sëñ bi sax na fa ñoom ab diir. Mu ne wal wirdihi nag yoxtihi li muridihi wa yastamil. Wirdu xaadi woowu sëñ Tuubaa daan ko jëfandikoo ba noppee daan ko jox muritam bi. Mu ne sëñ bi tamit ma ngay wax ci paas beneen paas May wax ci beneen paas te mooy paas 65, ma nga naan loolu ci la nekk sax, paas 60 li ma doon wax sànq, paas 65 la nekk, 64 65 ci la li ma doon wax sànq nekk, damaa juum ne 65, paas 64 65 li ma doon wax ci la nekk. Nee na Sëñ Tuubaa dafa yoroon wirdu xaadir, wirdu tijaan, wirdu saasali, dana ñëw ci loolu. Waaye nee na wirdu wu ne sëñ bi da ko amuloon kurus boppam. Kon sëñ bi daa amoon kurus goo xam ni wirdu xaadir rek la ko daan, la ci daan wirdu. Wa kaana kullu wirdin indahu lahu subhatun laa yastaxmilu fiha xayro, nga xam ne wirdu xaadir rek la ci sëñ bi daan wirdu. Wa aksaru maa yu'ti li muridina awalan ar wirdul xaadiri wa tijaani, li ëppoon ci mu daan jox taalibam yi mooy wirdu xaadir. Kon yaakaar naa foofu loolu la borom téere boobu di wax, te mooy Muhammad xam. Kon gis nga sëñ bi mi ngi noonu, jël na wirdu xaadir jëlee ko ci baayam. Baayam ñetti anam yi mu ko am yëpp day delluwaat ci Cheikh Sidiya mu mag ma. Mu jëlee ko ci As Kamara, moom itam day delluwaat ci Cheikh Sidiya mu mag ma. Mu jëlewaat ko ci Cheikh Sidiya Baba, moom itam day delluwaat ci Cheikh Sidiya. Moo tax Cheikh Sidiya moomu Sëñ Tuubaa da koy boole ci ay sëriñam, fu mu koy tuddee Cheikhuna lay wax, Cheikhuna lay wax, parce que daa bokk ci ay sëriñam ci bi muy jël wirdu xaadir. Waaye sëñ bi ginnaaw bi mu amee silsila bii ba noppi nag, daa amaat beneen silsila bu gën a gàtt, te mooy daa gisanteeg Cheikh Abdou Khadre Jilaani. Cheikh Abdou Khadre Jilaani joxal ko wirdu boppam nag. Moo tax nga gis feneen ci geneen xasiida, mooy xasiida gi mu sëñ bi tàmbale yaquudu Ahmadul Faqir jidda ak tubayu alxaadiri wirda alhamdulillahi ala kawni xadim li xadrati alxutbi almukarram alkarim. Foofu da nga gis sëñ bi di déclaré jaayante gi muy jaayante Cheikh Abdou Khadre Jilaani directement ci xasiidaam gi tàmbale yaquudu Ahmadul Faqir jidda ak tubayu alxaadiri wirda. Loolu la Cheikh Mouhamadul Bachir wax. Nee na Ahmad bi nga xam ne daa lompoñ lool te di ko jóg Touba te yor wirdu xaadir, nee na maa ngi sant Yàlla ci nekk gi ma nekk serviteuru xadra xutbul mukarramil karim, te mooy sunu sëriñ bu tedd ba ki nga xam ne sërif la li sayxina al musharrifil jilaani laa saala indallahi daari duwaani. Ginnaaw ba mu sant ba mu jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la fa loolu daal ni haza wa in yama suuri daayin billahi rabban xoqa bi sanaay. Bis ne ko tey daal yëg leen ne man maa ngi gërëm loo Yàlla, gërëm naa Yàlla muy sama borom, def naa lislaam muy sama diine di sama yoon, def naa yonent bi muy sama yonent di ko Yàlla yónni ci man, def naa téere bi muy sama téere, def naa néegu Yàlla bi muy sama xibla, def naa xaqiida Sanusi Sarif muy sama xaqiida. Waaye nag maa ngi ci tariqatu Sarif al Jili, maa ngi ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani. Lii sëñ bi mu ko wax ci atum 1310 ci gàddaay bi, ci gàddaay bi ci la ko waxee. Kon sëñ bi mi ngi wax kon di déclaré aju gi mu aju ci Cheikh Abdou Khadre Jilaani directement. Mu ne askuruhu sukran yudum abada ala taalluqi li xurwatil hada. La ko jiit nee na bi xurwati cheikh lati la atruku awraaduhu maadaama xaq li dëkk. Mooy naa ci buumu Cheikh Abdou sëriñ bi nga xam ne du ma bàyyi ay wirdam mukk li fekk sama xel bi ngi ànd ak man. Maa ngi sant suñu borom, sant ko sax ci aju gi ma aju ci alxulusul xudaata mooy Cheikh Abdou Khadir Jeylaani. Nga xam ne nee na lii maa ngi ko wax ci atum ama salaasa miatin wa xasrin min baxdi alfin xultu saafil jahri fii rajabil muazim maymuni fii watani Touba bila taxmini. Nga xam ne Touba li sëñ bi waxee lii ci atum 1310 at ci weeru rajab wax ci la sëñ Touba doon wax lii. Moo tax mu jaayanteeg Cheikh Abdou Khadir Jilani naan ko yaa cheikhana, yaa xawsana, yaa xutbana, yaa baxdana, bal kullana yaa hibbana, ha innani mubaahin laka wa xaadimun laa taxrim ni fadlaka. Yow sunu sëriñ, yow sunu xutbu, yow sunu xaws, yow sunu lenn, yow sunu lépp sax, yow sunu soppe, Ah, yëgal na kat maa ngi nii man sëñ Tuubaa di jaayante ak yow, di nekk sa serviteur, kon bul ma xañ sa ngëneel. Kon gis nga fii sëñ bi dafay jëlaat wirdul xaadir directement ci Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani. Kon naa yem foofa ba jotaay bi di ñëw incha allah, ma jàll ak yéen nag sëñ Tuubaa fi mu jàllaat ci wirdul xaadir incha allah. Wasalaamu aleykum.